Dana ma féeri booyo. Fàtte peram ya ca tool ya.
Waaye jëlal lii yow.
Yaay ja ne ma tey nga jëli ko. Baayam ne ma tey nga jëli ko.
C'est dommage. Xam nga ndeysaan.
Jeexagul de.
Voilà, donc loolu
Wax ji benn la. Coow li coow li Ma ne gaa wax ji benn la.
yéen a ko waral.
Coow li coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord leen.
Li nga ma doon saboté Pape Cheikh neppa ngi.
Waaw, mooy
Nga ne la ni loo waxoon lu ma mën a Relais communautaire.
relais communautaire. Est-ce que ci ginnaaw mun ngeen tàcc? Massé massé, mais applaudissez, applaudissez derrière, voilà, applaudissez derrière. Ah, lii kel dañ leen mosal tuuti rek ay bu ci album yi nga xamante ni Fatou Guewel génn na ko. Album yi disponible na tey.
Des na deuxième bi.
Te des na
bi ngeen teg léegi première bi la, un bi ngeen teg.
Waaw, loo jooy? Lu tax nga jooy léegi bi ñuy déglu?
Ah waaw, sant Yàlla rek, ndax woy bi ngeen teg léegi muy sama maam, koo xam ni daf maa bëgg lool lool lool, ba ma xam ne daf maa bëgg. Ay doomam xam ne daf ma bëgg tam nag 80 nangam ci ay at, bu yóbboo ma ne mi ngi dugg 90 ans. Bëgg ma lool, bay njabootam xam ni seen yaay daf ma bëgg, ñoom ñu ñëw feddali mbëggeel googu, gën ma bëgg. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ci darajey Sëñ Bamba, barke Cheikh Rafa, maam Wurel fëri Mama Jam.
Ci vol 1 bi. Yow nag ñëpp la bëgg nag, du maam Wurel rek de. Ah, Adja Ndeye Soxna Mbuub tam yóbbante na ma ca fajar.
Kooku sama yaay bopp la.
nag sama Doom jaa ngi ñëw.
Kooku mooy
nuyul ma ko nuyu bu amul ab.
Kooku
bëgg naa nga ma koy nuyul diggante bi ngay commencé di waxtaan ak moom ba ni ngay jeexal.
Wala kooku sama yaay la.
Wallaahi.
Kooku sama yaay la, sama xarit la, ku may sama nun koy waxee, sama conseiller la. Ndax bi may soog a tàmbali daf ma doon wax toujours rek, su ma gisee ak man, bu la kenn tiital, bu la kenn xoqutal, gëmal fi nga jëm, xam ne di nga egg ci kàttanu Yàlla. Ma koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla bàyyi suñu kanam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Sëñ Bamba. Yaay ju baax la, yaay ju bëgg ñëpp. Xam naa ne ma ngay waaj anniversaire am Waaye mbubbam a ngi ci yoon week yu baaxam la muy sañsee ñëw, ndax mooy sama yaay.
Ma ngay waaj. Yàlla na jàmmam yàgg.
Moom géer yi sax na leen di may.
Am na tam suñu beneen tante Adja Sayña, moom tamit daf laa fonk lool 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 sax. Suñu tante la Sayña.
Sayña, nee ko mooy sama yaay.
Daf laa fonk lool lool.
Nee ko sama xarit la, nee ko bëgg naa ko.
Wallaahi.
Nee ko fii laa ko def.
Alors am na itam photo boo xam ne géwél dama la ko bëgg a woon, parce que loolu itam dina bokk ci anniversaire bi incha Allah le 7. Ah, da ngay rendre hommage koo xamante ni daf la jàppale. Ah, nga woyoon ko woy bu neex, boo xamante ni kenn dootu ko fàtte. Ah, yaa Papa Samba Ndiir, waaw.
Muy Papa Samba Ndiir. Ma ndiiri njaloog, ma ndiiri faaboy ak ma ndiiri awa tàkko demba ndiiri corndooy, yal na yaxam sedd ci suufu Tuuba ak sama
Yaa ngi ko naan ma ndiiri jaloor, ma ndiiri faaboy.
Mama awa tàkko demba ndiiri corndooy, Papa Samba Ndiir doonoon ku ma bëgg. Sama premier anniversaire, maa ngi moom ñoo ànd ak Xaadim Sàmb dem ci Youssou Ndour. Boobu Youssou Ndour fii la dëkk, fii ci kër gi ci kaw, ñu fekk ko fi.
Moom la ñuy gis nii sax ci photo yi en même temps.
Lépp mu koy ànd ak man. Doonoon sama mag, doonoon sama xarit, doonoon sama mbokk taalibe, di ma jàppale ci zaahir, di ma jàppale ci baatin. Nëga ni daana fekk lu ne mi ngi koy def. Anniversaire bee passé rek, par 2 ans laa koy def. Bii weesu dafa feebar, waaye barke Sëriñ Touba dafa solo ñëw ba Sorano.
Mën naa ko seede.
Wallaay, ne Mbàkke mënuma sax toog ndax wéruma, waaye il faut ma jàkkaaroog Faatu rek jox ko li ma koy jox, dellu sama kër.
Wallaahi, maa nga taxaw.
Kon tey jii anniversaire Barke Sëriñ Touba.
Keroog sama yëf ñëw na sax. Waaw.
Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana, te yaayam ji fi des Yàlla bàyyi ko suñu kanam, ak soxnaam ak ay doomam, ak biraa rakkam ju baax jooju, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba lépp lu Papa Samba Ndir yéene woon mu mottali ko. Bu soobee Yàlla, guddi gi moom guddeem la, te lu ñu mën ci lu baax dinañ ko ko wax, lu ñu mën ci ñaan dinañ ko ko ñaanal. Fu ñu toll sax ñu ngi koy def ci kàttanu Yàlla.
D'ailleurs sax dañ ciy profité wala ñun tamit ñu rendre hommage.
Ak Ngoone Taal.
Waaw, Ngoone Taal.
Ngoone Taal sama rakk, sama xarit, bëggoon ma lool. Am na mu meloon ci man, jóge gàmmu rek Yàlla def accident. Ñëw bi mu ñëwee hôpital, docteur bi dane magam damay laaj kii lan la gënoon a bëgg di ko déglu pour ñu indi ko.
Ndax dinañ xool ndax dina Waaw, sama cassette la ñu dem def ko ci téléphone, ñëw tegal ko ko écouteur bi ñu ko docteur bi defee, mu gis rongo ñi di génn.
réagir.
Barke Sëñ Touba, mu doonoon ku ma bëggoon lool moom it. Guddi gi it maa ngi ko ci defal hommage, di ko ci way bu neex suñu borom.
Incha Allah.
Waaw, ak Koso Dramé sama mag, soxna Yves Diagne, xam ne sama mag la woon, sama xarit.
Fàttewoo kenn.
Wallaay, barke Sëñ Bamba.
Li mooy coloré.
Waaw, fàttewoo kenn.
Coloré.
Maam Ndiaye.
Fàttewoo kenn.
Waaw.
Fàttewoo.
Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye bu Mbaye Dieye Faye.
Waaw, kooku sama xarit la, mooy kor Mbaye Dieye Faye, sama xarit. Kooku sama xarit la. Sama xarit la te Ndakaaru bu njëkk ga. Waaw.
Ak soxna Momi Kébé mu Sëriñ Saliou.
Soxna Thiam a ngi toog.
Yee, kooku moom Moo tax ma ne ko way la du jafe.
Momi Kébé.
Ko way Sëriñ Saliou mu doy la.
Non, da ngeen ma daaneel léegi.
Moom benn bis rek la am, moom sama yaay jooju.
Benn bis rek la muy bés Sëriñ Touba bi.
Wallaahi.
Mook sama papa Cheikh Ablaye Tage.
Wallaahi.
Moo tax ma woy ko fa.
Wallaahi.
Ndax moom Sëriñ Touba rek la gëm.
Yow chaque magal
Moo tax ma ne Sëriñ soxna moom mi dara ñoru ko lu Sëriñ Touba ak njabootam.
Yow màggal gu nekk da nga fay tase.
Barke Sëñ Bamba.
Dëgg la.
Mu bëgg ma lool nag te jàppe ma rek Sëriñ Touba rek la ma jàppe.
Lu mu nangulul kenn nga la nangul.
Barke Sëñ Bamba.
Waaw, dëgg la.
Wallaahi.
Nangu ko.
Tout le temps dafay wax.
Te Sëriñ Saliou wa tax ma nangu ko ak Sëñ Touba mi ñu bokk.
Xaritam la.
Tey ci suba ñu ngi ko doon wax sànq, Pape Mboup. Pape Mboup tamit, barki démb samedi dama toog ak Youssou.
Léegi laay xool photo
ba tey bi ñu toogee man ak Youssou, amoon na CD. Youssou ne ki mu yónni woon mu jóge ci Pape Mboup hôpital, muy wax ak kooku ne ko comme dem nga ci moom ba pare, léegi dama bëgg nga delluwaat ci hôpital bi, nga laajteel ma leen ndax mën nañ ma jox bilan bi, bu jaree ma évacuer ko tey France, ma évacuer ko.
Ah bon?
Barki Serigne Bamba, samedi 5 heures, samedi 5 heures bi ñu xëyee dimanche ñu ne ñu Pape Mboup génn na àddina.
Wallaay, wallaay, ku mën a way waay. Te baax.
Fii la mujjee def émission ci yow.
Seetaan naa ko.
Fii la mujjee jaar moom Pape Mboup.
Seetaan nañ ko.
Donc dañ ciy profité comme ñu ngi rendre hommage.
Wallaay wallaay, yal na ko Yàlla xare àjjana. Te Serigne Touba moom daan way ak xasaay tamit, yal na ko fekk fa mu tëdd. Ndax sunu maam jooju nag amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la yor. Waaw, te nee na ñett rek ma xam: Yàlla, yonentam bu tedd bi ak sama taalibe bi nelaw ba ñu teg ko ci buur.
Dëgg la, keroog ngay xam maay kan. Dëgg la.
Yàlla na ko fa fekk.
Voilà, je sais pas ndax élément boobu noonu pare na, ñu xool ko. En attendant ñuy dem rapidement ci Alfie. Bu ñu ko gisul, c'est pas grave, on attendra demain. Comme sànq seetaan nañu ko. Géwél, yaa ngi wax sànq ni il faut que Alfie am yu mu la jàngal pour nga defaral ko papa Rafet.
Waa, déggoo ma de, xaalaak machine borom làmb yi ci njaxeer ki koy dama ko invité rek mu ñëw. Mu ñëw ca kër ga toog, loolu doy ma, du ma ko yónnee.
Répète, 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 répète.
Waxal loolu.
Répète.
Neel xaalaak machine.
Xalaa machine.
Borom làmb yi ci njaxeer.
Naaru soo dëggee.
Si jaxeer.
Naaru soo dëggee.
Lu ngeen ko teg nag yéen?
Tey ci suba ñoom ñu ne namoo dara ndax am nga ñetti gaas.
Waaw.
Ñetti gaas.
Waaw.
Ak camion këriñ.
Waaw.
Te sama goro yor na camion mat. Lu ma nam ma toogal ko.
Na moo dara.
Nam ma dara.
Ayca.